Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen groupe istikhama.com moo dellusiwaat di leen indil ndigal loo xamante ni bii dafa bawoo ci xalifa général kullu murid, Cheikh Sidil Muxtar, muy liggéey bu mag boo xamante ne bii digle na ko, mu jëm ci liggéey kër Serigne Touba gi nga xamante ne bii moo nekk ci Darou Manam. Liggéey bi nag mel na ni dafa door tey dëppook àllarba 2 fan ci weeru tubaab 2011. Laata loolu am na waxtaan yu am solo yu fa am laata ñuy teg xeer bi, muy kàdduy soññe tamit ak kàdduy ñaan ak kàdduy sant. Kon ñu maase ànd déglu kàddu yooyu.
Asalaamaaleykum, noo ngi nuyoo sëriñ bi. Ñu ngi jël nuyoo yu tedd yoo xam ne yu ñu tànn la, di ko teg ci loxol Sëriñ Muntaxa Mbàkke ci ñetti façon. Bu njëkk bi mooy wax liggéey bi ni ñu ko fas yéene defare, ngir étape bu ci ne ñu xam lu nu tolloo def, bu nuy def ñu xam ne nan lay doon, fan lay tàmbalee ak fii lay yem. Kon bu nu tàmbalee rek dañuy dugg ci waxtaan wi, door a mujjee jóg bi dem ci tableau bi jàll teg xeer wi. Waxtaan wu njëkk wi it am na information yu gàtt rek yoo xam ne sëriñ bi moo soxla njaboot gi informer ko nit ñi, principalement ñëpp ñuy déglu ci àdduna. Leneen li ci des di waxtaan wu ñu war a waxtaane fii, ay kilifa war fay yëkkati ay kaddu ngir mu jëm ci taalibe yi ak it ñi nga xam ne ñoom la ñu jaboote. Li ci des it di ab liggéey bu fi taxaw nag, ki ko yor war a expliquer ñi nga xam ne ñoom la koy defal lenn lu ca ne, lu nu ca bëgg, lu nu ca jublu, nu muy demee ba ba muy egg.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi jégalu ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanam kilifa yu tedd yi fi toog. Ñu xam ne ndigal rekk la, wante waruñu. Kàddu yi nag kàddu yi gàtt rekk la. Ba ca jiitu moo di ba la ñuy tàmbali, Serigne Cheikh Bara Matiley am na kàddu yoo xam ne sëriñ bi dafa ko yónni ci kilifa yi fi nekk, moom dana ko jottali. Li nga xam ne nag moo aju ci kàddu yi Sëriñ Ahmadou, moom nee na lépp jël na ko jébbalaat ko Sëriñ Moustapha Saliou, di xamal Sëriñ Mountakha ne ko sant na ko, gërëm na ko, ndax jàppale na ko baax a baax ci liggéey Sëriñ Touba bi, jàpp na ko baax a baax, ndax lépp lu muy def ñoo ko ànd. Kon tey jii dafa jël lépp tegaat ko ci loxoom. Kon loolu rek moom lañ amoon lu ñu ci wax, ndax moom kilifa yi ñëw jataay bi. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Na bun sant suñu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu sëriñ Xaadimul Moustapha, di jégalu kàddu yi ci jataay bi fi ñu koy waxee, ndax suñuy kilifa rek moo fi nekk. Te sëriñ bi daa waxoon ni fépp foo xam ne ñoom ñi teew na fa, moo fa teewal boppam. Waaye daa am kàddu yoo xam ne daa wax ni fokk mu jotali ko ci kii nga xam ni moom la jox liggéey bi, mu di ko taxawal. Daa wax ne ginnaaw bu mu ci joxee ndigal ba noppi, doyloo na ko. Te li tax mu di ko def it mooy roy ñu ko fi jiitu. Mu ne ginnaaw bu mu ko santee ba noppi, ñoom ñii nga xam ne ay bokki boppam lañu, ñoom ay ñooy ay sëriñam, ñooñu ñoom lay xoole Sëriñ Touba. Lépp lu man wala fépp fu mu bëgg a jëm, ñoom ñi ñoo ko fay gunge, ñoo nekk ci kanamam, ñoo nekk ci ginnaawam. Kan mu ni mu ngi leen di sant, di sant Sëriñ Mountakha, di sant Sëriñ Moustapha mii ci jëf jooju mu def ni Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou Mbacké, yal na Yàlla fayal na ko. Nee na mi ngi koy sant, Mi ngi koy gërëm ndax nee na wóor na ko ne ku gëm Serigne Touba la, ku nangul Serigne Touba la, lépp am xëyam ak ngontam lépp Serigne Touba la. Wane na ko, doxe na ko, jëfe na ko. Képp ku àndul ci loolu mun a ànd ak moom. Te man mii wax ak yéen am naa loo mën a seere ci moom, ndax Serigne Saliou bi ma nekk ci moom boole woon naa ak moom Sëñ Moustapha mi moom mu yóbboon njëriñ. Ku bëgg Serigne Touba la, ku gëm Serigne Touba la. Kon mu wax ni jëf ji nga xam ni moom la jox sëñ Modou Mokhtar ñoo tàmbali, nañ xool ci suñ jàmbaar ji nga xam ni moom la defoon fii ci kër sëñ Touba gii ci jumaa ji. Daa bëgg nun ñi nga xam ni ñoom ñi nga xam ni ñoom la ñuy tudd Serigne Touba, ñu jàppal Serigne Touba gi, ñu jàpp ci bañ xam ni seen jëf la ñoom waa kër sëñ Touba. Taalibe it xam ni li fi nekkoon jóge fi, pas-pas yi ñu dolli ko, te xam ni Serigne Touba moom lépp moom la yaakaar tey, moom la yaakaar ëllëg. Dëkkam bi ba mu koy sañc, lépp lu rafet ak fu mu rafete fii la war a ñëw, lépp lu rafet ak fu mu rafete la ñëw, te buñ ko defut dana am ñu ko def. Kan nag nee na jëmmi boppam lépp lu mu am ci Serigne Touba ci seen loxo ñoom ñi la tegu, ñoo nekk ci kanamam, ñu nekk ci gannaawam. Mi ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auzu billahi min alshaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ixwani alkiram, wa abda'u minhum bi Cheikh Muntaqa Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, summa axi alcheikh Ahmadul Muxtar xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha, summa ixwaani wa ala rasihim ibni Cheikh Bara Mbakke, wa ala kalimatihi allatifa allati tafaddala biha athnaa ilqaa'i kalimati. Maa ngi sant bu baax ci def gi Yàlla def ma nekk ci xol ñi nga xam ne noo bokk Sëñ Tuubaa. Wa min saadati alfata xaysu qasad an laa yaruddahu fuaadu bir rachad. Te loolu Sëñ Tuubaa xéewale na ma ko ci yéen. Maa ngi sant bu baax sëñ Ahmadul Muxtaar. Li nga jëf danga ko teg ci ngor ak ci baax, waaye li nga jàpp ci man lépp ci yow la ne. Santal Yàlla nag bu baax, ndax bis bii sa bis la, dara wutalewu ko ak keroog bi Cheikh Mouhamadul Moustapha di tàmbali liggéeyu jumaa ji. Cheikh Mouhamadul Bachir teewe na ko, te mooy sëñ Muntaqa. Bokk na ca kàddu yam fa wax: rabbi ij'al hadha al balada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xërëm yi jamonoom mooy xaalis, kon Yàlla na mu ci Yàlla musal. Yett ay bant di ko jaamu, jamono weesu na foofu, kenn du ko defati. Waaye xërëm yi dëgg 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 fii ne mooy alal. Kon ki jëkk a jël kaddu wax ne sëñ Sidil Muxtaar lim jëkk a def mooy moytuloo nit ñi alal, lu mat a bàyyi xel la, rawatina ku bokk ci Sëñ Tuubaa. Bis bii nag yowmun mubaarak walana fihi shay'un fihi lam nushaarak. Sëñ Tuubaa kenn dadul mën a bokk ak moom mbiram, ndax ba muy liggéey kenn dafa àndutoon ak moom. Dafa jógoon ñu song ko, ñaara fi nekkoon, ki ko song di tubaab bi ak ñi doon seetaan ak ñi sot, waaye ku jàppale Sëñ Tuubaa amutoon. Deesu dégg mukk ci taarix ñu ne diw sonnoon na ci Sëñ Tuubaa bañ a amul coono, amul. Kon ki songoon ak ñi doon sot ak ñi seetaan ñoo amoon. Kon bu demee ba Yàlla defal ko loo xam ne defalu ko kenn, te loo gestu ci sa wet mu dëggal loolu, dëkkam bi, nitam ñi, taalibeem yi, xasidaam yi, mbiram yi, amul lenn loo xam ne Danga ko gis, gis ko, gis lu mu nirool. Liggéey bu mel noonu nag, bu nu ko bàyyee, nu war a fob sunu jom ak sunu itte ak sunu lépp delloo ko ko, ndax lépp mooma. Moom nag ni mu doon doxee, bi ko sunu Boroom joxee la mu joxoon sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: alam nashrah laka sadrak, ne ko wa wadana anka wizraka alladi anqada zahrak, neeti ko wa rafana laka dhikrak. Xamal ko nag ne addina moom ni muy doxe, fa inna ma al usri yusran, waaye inna ma al usri yusra. Ñu ne ko nag sa dund gépp nag na nga ko doxe nii, muy fa ida faraxta fansab, te wa ila rabbika farghab. Lu àgg teg ca leneen, te loo def na Yàlla tax. Moo tax liggéeyu Sëñ Tuubaa sakkan, mësta toog loxoy kese, lu mu àggal rek tàmbali na leneen mu sës ca, te lu mu def Yàlla tax. Kon Cheikh Ahmadul Muxtaar, lii ñu la dénk, fa ida faraxta fansab, taalibe yi ànd koog yow, wa ila rabbika farghab, na samaam rek tax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Man de dama bég ba nga xam ne mënatuma wax dara. Ndax li ma bëggoon a dégg lépp dégg naa ko. Li ma bëggoon lépp mel na am naa ko ci jataay bi. Kon bég naa mbégte moo xam ne mënatuma wax dara. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bërki démb bi may wax Cheikh Sidi Muxtaar ne ko am tëbb nga ci nun. Tëbb yaakaar naa ne boroom xam-xam yi ak ñi dégg wolof xam nañ ko. Danoon dolli kàttan, danoon nu gën a gindi bu baax ba mën a gën a dox sax dàkk ci liggéeyal sëriñ bi. Bi ma koy wax loolu ci fan yii, xaw ma woon ne bis bu jegee nii ñu ngi sama kanam. Kon bis bi man li ma bëggoon lépp am naa ko ci. Weesul rek nu gën a jaajuwaat, yokk suñu lépp li nga xam ne fekkoon nañ ko ci ñu baax ñi nga xam ne ñoom lañ topp seen gannaaw, nu gën a jaajuwaat liñ jële ci ñoom ñépp, liñ jële ci ñoom lépp, nu gën koo bëgg, gën koo fonk, gën koo sàmm, te gën caa nekk suñu kem kàttan. Loolu rekk la. Kon jërul man ma di ci dolli dara, sant rek ak soññu bu baax, am xel mu dal bu baax nag, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gi, bokki taalibe yépp ànd ci, bokk ci, ñoom ñépp Sëriñ Tuubaa rekk na ci ñoom, te ñoom ñépp liggéey Sëriñ Tuubaa rekk leen doy. Waaye kon ndokk bi nga xamee ne am nañ koo xam ne liggéey bi rekk moo yitteem, mu ne fi suñ kanam. Ban bokk jataay bii, kon loolu doy na sëkk. Ginnaaw dañoo bëgg a liggéey, am kilifa gu mat sëkk Bu nu mën a jiite ci liggéey bi, mën nu cee soññ, mën nu cee dimbali, ànd ceeg noonu, loolu sant rek lañu war a def te góorgóorlu bu baax. Loolu doy na ci lu ma ci war a dolli, ndax Sëriñ Moustapha wax na lépp, dara desu ci, wala ci Sëriñ Cheikh, wala ci Sëriñ Ahmadou Makhtar, wala ci ñun ba njaboot gi, taalibe yi, lépp wax na ko, dara desu ci. Kon li des rek liggéey rek moo des. Waaw, nan xam ne liggéey bi rek moo ne ci suñu kanam. Bu nu dara ñor, bu nu dara yitteel, lu fas yéene ànd Serigne Cheikh ci liggéeyam bi, liggéey bi nga xam ne sëñ liggéey Sëriñ Tuubaa rek la, muy liggéey bu rëy bu mu nu fi bàyyeel ba ban koy fekki ci jotaayam bu sell bu tedd ba. Jërë ngeen jëf, noo ngi sant bu baax a baax a baax. Amuñu lenn lu mën a wax, bég nañ ba xamul, amuñu lu mën a wax, xanaa sant rek ak yéene li ma yéene sama bopp rek, ñëpp gën a taxaw tem fas yéene sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu rek fi nekk, amul leen lu ciy dolli. Loolu nag sëñ Moustapha wax na lépp, dara desu ci, dégg nañ ko bu baax. Insha Allahu am nañ xel mu baax ne daan ko ànd ak njaboot gi, daan ko ànd ak bokki taalibe yëpp, incha Allah. Jërëjëf.
Kon mbokk yi, ginnaaw bu ngeen digloo kàddu yu am solo yooyu, naka noonu ku ne xam na ne kër Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ne bii moo nekk ci Daarul Mannaan, xalifa général kullu murit Cheikh Sidil Muxtaar lam fa yéene am na solo lool ci wàllu defaraat lu méngoog kër Sëriñ Tuubaa, lu mel ni ay bâtiment sëriñ bi yéene na ko. Looloo tax ñu bëgg leen a indi ki nga xamante ne bii moom lañ dénk liggéey bi ci wàllu architecture, mu indi ay leeral ci liggéey bi ni muy doxe ak plan liggéey bi ak li nga xamante ne bii bëgg nañ ko
Lu jëm wàllu dëkkuwaay ci événement yi am Touba doon ak màggal gi. Léegi lim ñu ci santoon daal mooy que ñu jéem a xool résidence su Sëñ Tuubaa bi nekk fii ci Daaru Manaan, liñ fi mën yokk te ñu bàyyi fi li fi jot a am ba nga xam ni wàllu dëkkuwaay dina yokk. Léegi liñ ko xayma, daanaka am nañ fi ñeenti bâtiment yoo xam ne bâtiment bu nekk dina def R+3, boo xam ni dina am 40 chambres, 40 chambres ak quatre salons, nga xam ni capacité bi dina nekk 80 lal par bâtiment. Buñ ko boolee dina nekk 320 lal yoo xam ne mun na dalal gan yi. Loolu rek ñu ngi ko xayma ci diiru 10 weer, ci diiru 10 weer ci liggéey bi. Yaakaar nañ ne daal buñ ko sumbee léegi fii ak màggal gi ñëw, incha Allah, am nañ ci yaakaar ni dina taxaw daal.
Kon mbokk yi, gis ngeen ko noonu. Ginnaaw bu ñu jógee ci kaddu yu am solo yooyu ak kaddu yu leeral yooyu, ñu ànd ak yéen nag dugg ci tegu xeer bi. Noo ngi ñaan nag niñ ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy ñaan tamit ki nga xamante ne bii moo fi toogaay toogaayu Cheikhul Khadim di Cheikh Sidil Muxtaar, mu àggale ko ànd koog njabootuk Serigne Touba gi yépp. Kon mbokk yi, liggéey baa ngoog, ñu ngi ñaan ñëpp jàpp ci, ñëpp ñaan ci. Kon seen groupe Istikhama moo leen ko doon indil. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.